Daouda, ci mbirum yoon dañuy desandi. Khalifa rappeur moom ñu ngi ko def en garde à vue ginnaaw nag bi ñu ko dégloo ca cyber sécurité. Moom activiste bi, ñaari plainte moo tegu ci kawam. Benn bi nekk plainte bi nga xam ne Mame Boye Diao moom moo ko def pour diffamation, ak keneen di banquier sénégalais bi di Moustapha Sow, moom itamit diffamation ak diffusion de fausses nouvelles moom lañ koy toppee. Khalifa, yomb na li ñu koy gis également ci li ni mel, mu jàppee sax boppam ne moom lanceur d'alerte la, dafay continuer di def liggéey bi.
Xam nga nag, dañoo nekk ci réew moo xam ne dinaa la ko wax tey. Mooy yaa ngi ci réew moo xam ne fi ñu toll nii amatul yaa ngi au pouvoir que yaa ngi ci kujje. Ak koo mënti waxal loo xam ne lu dul dëgg te mënoo ci andi kayit yu leer, yoon day dal sa kaw. Loolu foog nit ki xam ko. Beneen, ñenn ñi dañoo war a taxaw di xaar naam tey ci boppam wala hier lañ doon waxtaanee ci li jëm ci mbirum lanceur d'alerte yi, yeggaguñu ca. Buñ ca yeggee nga mën a taxaw taxawaay bi tax yow mii kat ne nga mën a woowee sa bopp lanceur d'alerte li leen di protéger. Mu am leneen loo xam ne moo ngi ci mbir mi. Te tey dinaa la ko wax pas ci moom, mais dafa am. Y a des personnes yoo xam ne dañoo nekk ci réew mi tuddee seen bopp lanceur d'alerte. Non, non, du ñu ay lanceur d'alerte. Yaa ngi ci réew moo xam ne ñenn ñi parfois dañ naan la Pastef laa bokk, damaa jege nguur gi, lanceur d'alerte la, chroniqueur la. Tel n'est pas le cas. Y a des personnes, am na ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci réew mi, dossier bu ñu dégg ñu ne scandale da cee am wala musiba am na ca, dañuy porter wu combat. L'objectif u combat bi du ne dañuy leeral ngir askan wi xam, dañuy publicité indo teg kaboy. Yaa ngi ci réew moo xam ne ñu bari toog di wax di nappe, ñenn ñi taxaw nga foog ne dëgg-dëgg réew mi leen yitteel, waaye sàllaaw ba ca demee ñu bari réew mi yitteelu leen. Dañuy waxee ci kaw comme yow si tu es politicien, wax ji am na fu muy toll. Ñu ne la bàyyil nuñ koy defee. Te damay bëgg dans bu ñu jënga nit booy porté wu combat ak kum ci mënti doon, da nga war a porter des combats yoo xam ne day am conviction, am gëm-gëm, parce que du benn du ñaar ngay nekk ci réew gis ñu tudd benn waay. Bu ñu tuddee waa ji, ñenn ñi dañuy def benn cercle boo xam ne boo ñuy teg tudd waa ji, tudd waa ji, tudd waa ji. Mais le politicien dafa am ku mu ragal, dafa ragal boroom kii di wax, kooku danaan ko waa yow lan la, nu mu demee. Xam nga léegi wax ji mooy lan? Nañu ko waxtaanee. Man la fois passée bi ñu andee dossier wu Mame Boye Diao par rapport ak si liñ koy tudd si mbirum Ismaïla Madior Fall, mais dama ne lii moo enquête, lii la wax, lii moo ci génne, lii wax, lii wax, lii si benn jour bi lu gàtt gàtt ñetti nit yi faree si moom envoyé nañ ma message, non waxam dañ koo juum, communication bi nii la defee, dañu envoyé communication bi. Waa d'accord, baax na laa def nga envoyé ma. Mais am na ñoo xam ne ñi ma ca taxawee noonu duñ ko def. Luñ la wax mooy ah kaay ñu xool lu ñu def. Am na si réew mi, c'est la réalité. Réew la nag la ñu ne dafa dul neex a waxee, waaye nit ku ne booy wax da ngay am benn retenue bi. Et nekkatuñu réew moo xam ne gars yi foog ñu xam ko. Chantage doxatul doxati si réew ak ku mu mënti doon. Kenn ku ne booy porter combat, porter combat boo xam ne conviction lay doon ak gëm-gëm. Mais yaa ngi si pénc moo xam ne fii laa la ko xoolee faatu. Nit a ngi toog ne boppam chroniqueur dafa gëm projet bi, sàllaaw boo ca demee gëmul projet bi, xamul réew mi wax, boppam lay defar. Nit a ngi toog si réew mi téye benn nit diw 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 diw, li mu bëgg mooy bu woowee waa ju gauche, waa ju tontu ko droite, am na mu def ak moom mu jeex. Maanaam combat principe dafa am nuñ koy defee. Combien de personnes ñoo ngi nekk ci réew mi nekk ay lanceurs d'alerte, am benn retenue, am nu ñuy waxee ak nu ñu dul waxee, te kenn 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 musu leen laal, kenn musu leen tudd. Mais dañoo nekk ci réew moo xam ne nañ ko xam mooy amul da ngaa farek Sonko, da ngaa farek Diomaye ou da ngaa farek Kujje. Mooy ci ñenn ñi nga xam ne jàpp naa ne Waxuma la politicien, mais ki woowee boppam lanceur d'alerte wala ki woowee boppam ne un porteur la, porteur de voix, kooku dafa war a am ay combat de principe. Moo tax bu mu la bett ci réew mi, benn ak ñaar ak ñett nga dégg fi nit ne la diffamation. Beneen bi, fii kuñ fi jox dossier, da nga war a am benn retenue. Mais fii ñun ñaata mbir la ñuy toog fii, ñuy xam, di gis, di lire, signé, tamponné, te suñu yoon nekku ca. Dañuy xaar ba yoon andi ca dara ñu teg la. Pourquoi des personnes bëgg di def révélation au moment où yoon a ngi def liggéeyam? Yoon a ngi def liggéeyam. Yow dossier, man maa ngi téye dossier ne lii kat plus de tant personnes la ñu jox, mu am ma wóor ma xam ne lii ak lii ak lii. Mais da nga dàq daw ba dàq daw justice bi nga xam ne tàmbali na ay mbiram. Moo tax ñenn ñi foog ñu am benn retenue bi dellu ginnaaw si ñenn ñi. Mais nag da ngaa nekkat si réew boo xam ne ni ma la ko waxee, bëri na nit ku sol mbubam bukki ba sol maanaam sangoo ko deru bay la. Du neex wax nag, waaye si penc mi am na fi de.
C'est vrai.
Léegi nag nous sommes dans un état de droit. Mame Boye sénégalais la. Liñ ko waxal lan ak lan nga ci mën a wax? Est-ce que andi nga si firnde? Booy wax da nga naan l'Observateur moo ne nangam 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 tak. Buñ la fa yóbboo nga andi t'as des documents, ay preuves, nga ne diw buñ la yóbboo si yoon nga génn lépp teg ko. Mais li may bañ ñu nekk si réew moo xam ne li fi amoon dootu fi amati. Tudd nañ benn waaye yéen ñëpp ngeen jubali ji sa waa ji, waa ji, waa ji, waa ji, ngir lan? Lan ngeen si am après? Loolu moo war a jeex si réew mi aussi.
Cuun ci loolu, est-ce que jotul ñu bàyyi justice mu def liggéeyam? Mais également ñiy wax seen bopp lanceur d'alerte, est-ce que xam nañu réellement loolu naka la war a demee? Est-ce que lanceur d'alerte day tekki ne da ngay wax mbir rek dem toog, wala li ngay wax?
Lanceur d'alerte sax amul Sénégal.
Amul.
Maanaam loi protégé wu ko pour l'instant. C'est peut-être projet la ñuy bind. Te pareegul. Te loi boobu sax, même bu paree, du nii lu ñuy def nii, du loolu.
Du nii.
Loolu du déedéet. Loo gis lu ne dafa am encadrement juridique. C'est-à-dire que mënoo toog vraiment cuun toog fii, moom mooy kan gis benn bâtiment bu nekk en construction, ma toog fii ne ministre, ancien ministre tel moo ko moom, te aw ma benn firnde. Lu mu ci juble mooy yàq deram. Loolu vraiment, loolu du lanceur d'alerte. Lanceur d'alerte aussi du nekk fii nga gis kër gii ñu koy réfectionné, nga ne gis nga de, kii de directeur la fi woon, ñaareelam bi la koy defaral. Parce que tout simplement da ngaa romb rek nga ko gis mu taxaw fa. Lan muy prouver? Est-ce que vraiment Suñ la woowee da nga war a indi preuve yi wane ne kayit yaa ngi nii, jëndee na ko ci tel, moo ko jënd.
Noonu la demee.
Loolu su boobaa loi bi daf koy encadrer. Mais lu ñu def nii, c'est pas loolu, du lanceur d'alerte. Je suis désolé, mais du lanceur d'alerte. Te gis naa nag bi président waxee woon bu njëkk bi, dama doon gis ay nit di filmer ay kër. Gis nga ko de, ñu ngi ko tabax, diw moo ko moom. Mais diw yow, quand tu le fais, du loolu sax lañ koy defee. C'est-à-dire que même bu ñu la waxee OFNAC bi déjà nu ñuy lance d'alerte, nu ñuy demee sax wax nañ la ko. Lanceur d'alerte OFNAC, boo xamee nu muy doxee, moo won na la ne yoon bi nga yoon lan mooy lanceur d'alerte nu muy def. Yoon daf ne OFNAC dem ñu ne bu fekkente dafa am lu ñuy tuddee le bureau des plaintes et des dénonciations, ah BDP, le bureau des plaintes et des dénonciations. Soo jàppee ne am na luy xew sa gox, muy mairie bi wala muy entreprise bi wala muy ci état, am nga preuve que ne lii boole nga am nga présomption ne sax corruption la wala fraude wala enrichissement illicite, mën nga dem porter plainte OFNAC. Bu la neexee kenn du si, parce que am na lu ñu tuddee nga def plainte anonyme, kenn du xam yow yaay kan. Lijjantuñ la. Nga def dénonciation anonyme, kenn du xam yow yaay kan, wala jox na numéro vert, doo ci fay 100 francs, nga toog fii ne et cetera et cetera. Bu ñu la waree jox rendez-vous comme ça, ñoom ñooy def liggéey bi. Maanaam ils vont faire une mission de vérification ou d'enquête pour xool effectivement li nga wax, njoxtu nga lii la wala indi nga preuve loolu la. Après ñoom ñu xool ko. Loolu liggéeyu justice la. Mais toog nag di brandir ay information yoo xam ne buñ la woowee mënoo ko prouver, du dara lu dul su boobaa da nga ciy des, parce que dafay nekk la diffusion de fausses nouvelles. Et lorsque tu es dans l'impossibilité de justifier la véracité, l'authenticité de tes propos, de tes dires, quel que soit ton engagement, sëñ bi, je suis désolé, mais la rigueur de la loi risque d'abattre sur toi. Et ça, c'est le malheur de bi narandal ñu bëri comprendre ñu loolu. Parce que man, dans cette histoire, je pense que il accuse, il cite en tout cas un certain Moustapha Sow bi nga xamante ne lui, c'est un banquier. Banquier la. Mu ne ko danga sàcc Xaalisu Sénégal ci jaaree ko ci ay commission yoo xamante ni buñ ko xaymaa mu ngi toll ci 100 milliards. 100 milliards moom bëri na di. 100 milliards nit xanaa mën na ko mën nga nit mën na tax ko am na yoo xamante ni waa quoi, dans le raisonnement, dans l'entendement, dafay xaw a doy waar daal. Léegi moom dafa am njaboot, parce que fii amul noo nga amee yaay, am papa, nga am looy rus, am loo xamante buñ ko waxee, buñ la ko waxee, mu am ku mu métti, parce que cofeel bu mu am ci yow wala relation parentale bi ngeen sekk wala fraternelle mu lay méttee noonu la. Boo ko waxalee diw nu mu ñàkk bayre ci réew mi, am na ku ko sopp, noonu la koy méttee. Léegi nag su boobaa da ngay laal son honneur. Léegi soo ko laalee, amul beneen pexe moom lu dul mu porte la plainte, parce que mënul jógee këram fi mu fekk la sa kër ñaan da lay dóor, mënul def laay di la saaga, mënul la taf di la saaga, sinon moom tamit dañ koy dañuy dal ci kawam. Léegi moom lu mu am rek mooy alors léegi da nga ko wax dëgg la wala dëgg, léegi kaay indi preuve. Léegi soo demee indi preuve, mënoo indi preuve, sëñ bi, dañ lay garde à vue, yóbbu la ci procureur, moom mi nga xam moom mooy décider. Parce que garde à vue bi, sëriñ bi, soo indi doon preuve nag, da nga ne waa ji dafa détourné, parce qu'en réalité vol, c'est ça en fait. Ba détourné 100 milliards ci jaar ko ci ay corruption, kii commission parquet financier, loolu lay wër de temps yi. 100 milliards lu ñu dajale depuis ñu commencé matu sa 50 milliards. Yow nga ne waa ji détourné 100 milliards, boo indee preuve yi, Yàlla xam ne yow duñ la jàpp, waa ji la ñuy jàpp. Moom la ñuy jàpp parce que ñi ñuy topp.
Ba pare neexal la.
Waaw, ba pare voilà, 100 milliards yi bi pôle bi jëlee 100 milliards yooyu, sëñ bi, mais dañ la war a jox benn 1 milliard sax ñu neexal la, parce que 100 milliards la ñuy wër. Am na ministère yoo xamante ni amuñu budget 100 milliards ci Sénégal fii. Alors tu dis que la personne a détourné 100 milliards et que tu as les preuves, nga jox ko enquêteur. Non, enquêteur bi Ismaël Ibrahima Ndoye lay njëkk a woo ne ko: ah Ndoye, waa ji am na lu mu yor de. Et pare soo muytul yow kenn du la garde à vue, dañ lay woo def am lu gën a xóotal enquête bi. Donc yaa loo xamante ni vraiment suñ koy wax nañ ko waxee ak sérieux, ñi bañ a jàpp ne réew mi, par exemple man fii laa bokk, su ma ko waxee dara. Loolu soo ko yaakaaree mooy kon yow tu n'as rien compris, parce que ñàkk comprendre weesuwul nga jàpp ne nit war na nekk ci dara et pare boo juumee ñu jàppale la ci juumte boobu. Loolu warul am, parce que loolu nga doon reproché Macky Sall. Yow yaa ne am na justice boo xamante ne dañ doon jàppale ñii, même boo tooñee tooñuloo, même bu dee yaa am dëgg amoo dëgg. Léegi yow nga bëgg a léegi boo juumee wala boo tooñee nga bëgg ñu jàppale ci tooñ boobu. Non, vraiment, il y a des choses yoo xamante ni vraiment quand tu veux être cohérent et être dans des principes, il faut accepter que kenn warul def lu ñu tere. Koo mën a bokk nag, lu ñu tere mënul dagan en fonction de li nga doon. Tant que baaxul, baaxul. Donc ça reviendra à dire l'affaire Azoura par exemple, même si c'est un peu, c'est pas dépassé. Pour certains qui disent que non, yàgg na, il y a 8, il y a 2, 4 mois ci ginnaaw, même bu nekkee 10 mois ci ginnaaw, c'est dans la prescription. Maanaam saaga Azoura yooyu 2024 la. Waaw, et même bu nekkee en 2024, su dee da nga koy comparer ak yoon, saaga yooyu sont délits et la prescription c'est 3 ans. Donc du sa du ay yàgg na, yàggul. Selon la loi yàggul. La loi bu muy yàgg ci moom te du ma ci topp mooy bu amee 3 ans, alors qu'il y a pas de, c'est même pas un an. Donc nañu bàyyi caaxaan.
Léegi yomb na.
Mais ci
Te saaga.
Léegi na yomb na, comme dañoo dem jël ji vidéo Azoura saaga. Xeex la rek.
Waaw.
Ñoom it nañ leen génnee li ñu leen xamal.
Te vraiment saaga.
Léegi dans tout ça, ñiy génne waat vidéo yi.
Mais Ak ki koy posté teg ko si.
Léegi.
Waaye.
Man moom ka kaaw Azoura, man damaa jàpp ne man li ma jàpp mooy comme dafa yàgg te ànduñu ak saaga. Comme ñoo génnee saaga ba wut argument boobu. Bu nekkoon man it damaa faree kaaw Azoura, leen laa lay conseillé: koo ca xamal ko saaga, demal andiwaat ko, ñun ñëpp ñu demandoo si yoon. Ah déet.
Man daal Sénégal.
Ah mais ah.
Dañuy bëgg a daganal dara en fonction de.
Ah.
En fonction de yàgg na.
Loo xamal sa moroom wax ko. Ñu comme ñoom génnee di leen saaga wu Azoura, yow it demal génne seeni saaga rek, ñu dem leen ndoo yëpp ca yoon. Nag buñ fa demee nag si yoon moom, saaga buñ ko génnee quand bee saaga nañu.
Léegi nag léegi man.
Mais penc moo warul ànd ak saaga.
Léegi saaga yi, saaga. Gis nga lu bon ci jamono yenent, lu bon ci jamono yenent day bon ba tey. Yaa ngi dégg? Donc saaga vraiment du dans le temps nga koy apprécier. Saaga saaga la, baaxul baaxul, point. Quel que soit ki saaga, même ku ñëpp di siyaare, bu saaga saaga la wala la da nga naan luy amin. Non, ne bàyyi caaxaan waaye Sénégal non, lu du saaga saaga la, point. Et surtout ci yoon da koo tënk 3 ans la, donc li matul 3 ans. Donc ça c'est loolu débat. Loolu débat. Maintenant il peut être solidaire à ton ami, mais en étant solidaire, reste dans la vérité aussi. Voilà.
Moo ëpp solo.
Voilà.
Voilà, Daouda, dañuy jeexal ak Abdou Nguer. Moom diffusion de fausses nouvelles la ñu ko doon toppee. Mi ngi ci mandat de dépôt actuellement. Moom mu entamé benn grève de la faim depuis démb, ginnaaw bi ko journaliste wala bi ko Madiambal Diagne fësalee.